A wax, mais toog seen kër yi bëgg gars yi gagné leen, loolu mënul nekk. Sénégal mooy dëkk bu bizarre, bizarre, bizarre. Sénégal bizarre, bizarre. Sénégal mooy dëkk bu bizarre. Sénégalais kenn xamul lan lañ bëgg. Sénégalais kenn xamul lan lañ bëgg. Maa ngi gis ci après match Sénégal bi, ñu bëri ñu ngi naan Aliou Cissé dafa war a dem, Aliou Cissé xamul dara, Aliou Cissé lii, Aliou Cissé lii, Aliou Cissé la. Mais sénégalais yi, lan ngeen bëgg? Sénégalais yi, nga defee ni Coupe d'Afrique wala ay match yi nii, léegi àdduna bi équipe yëpp, tous les équipes se valent. Nga defee lan mooy gagné football? Lan moo koy gagné? Yéen gis ngeen équipe bu fi jógee di dem di dëkk football ci dëkku naar yi, 90% li tax résultat yi ñu ko am ay nul, kenn gagné wu de, nul la ñu am. 90% li tax ñu koy am su responsabilité bi ci ëpp ñun la, ñun supporters yi. Ba pare ñi nga xam te ni ñooy gérer football bi, li leen war pour sénégalais yi am ay billets accessible mën a dem stade, sénégalais yi ñëwuñu supporter. Match bi amul rythme, amul ambiance, joueurs yi yëguñ seen bopp, yëguñ seen ay supporters di leen yëngal. La moo tax dëkku naar yi boo fay dem di football yi, seen stade yi, yow équipe bi war a football ak ñoom du ñu xam lu ñuy def ndax pression bi ñuy am, pression bi ñu am ci stade bi. Mais Burkina bi dem dañ football à l'aise parce que y a rien. Xaaral ba Sénégal dem Burkina, stade bi dina fees de. Li ci ëpp dañuy ñëw pour seet suñu ay star. Ñun ay star la ñu yor. Au lieu ñu ñëw jàppale suñu ay star, ñëw supporter leen, fees ba ci biti, fees di lu toll li nekk ci biir. Ñu fexe aussi bii accessible, sénégalais mën a dem ci boutique yi, mën a dem ci station yi am ko normalement, dem stade. Ñu fexe jël busu Dakar Dem Dikk yi, jël tram bi, jël kii bi, TER bi, teg ko, sénégalais mën a dem stade supporter, ñibbisiwaat ci jàmm, fees del ci stade bi. Problème bi loolu la. Joueurs yi mën a football lañ am, joueurs yi baax lañ am, joueurs yi am ñu ngi ci compétition, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw, mais sentiruñ seen public, sentiruñ ak engouement bi ñu war a sentir bu ñu nekkee ci biir terrain. La ñu defoon Sénégal Égypte biir stade bii sax jafe woon na, mais sénégalais bëggoon nañoo qualifier Coupe du monde, stade bi fees del bay riir, ñu teg pression égyptiens yi. Mais lan moo tax duñ ko def? Ba pare ngeen bëgg a gagné, toog seen kër yi, taal seen télé, teg seen ataaya, bëgg teg def leen benn pression ci équipe bi ñu fool, dem leen supporter ji, bëgg a gagné. Ba pare naan Aliou Cissé, Aliou Cissé teg na li mu war a teg. Pour man joueurs yi ñoo ne ci terrain bi, ñu ngi football, mais yëguñu supporters yi seen ginnaaw. Dee leen dem stade bu ngeen bëgg am résultat. Bu fees stade bi feesoon del, ngeen def li ngeen war a def, équipe bi footballuñ, ngeen mën a wax. Mais toog seen kër yi bëgg gars yi gagné leen, loolu mënul nekk. Sénégal mooy dëkk bu bizarre, bizarre, bizarre.